Na ñëw ñu reer. Amul benn problème. Comme man la yéene accident ba dee kay, ne ko na ñëw ñu reer tey, maa ko invité. Bu dee jigéen la nag, buy ñëw na muuru. Bu dee góor la, na wut caay ak sabadoor bu jot. Yow mi ma yéene dee, bu dee góor nga, booy ñëw utal sabadoor bu jot nga teg ci caaya nag. Boo amee laafa nga sol ko ak mbaxana ak kol gu rëy, nga muur sa bopp, yow ku góor ki. Bu dee jigéen la nag, utal mël fa, booy ñëw nga muur sa bopp. Yaayu Fallou yi, invité naa la mbaxal, Miss. Aujourd'hui, c'est du pouch paach.
Qu'est-ce que tu veux?
Du pouch paach. C'est ce que tu veux? Waaw, Miss, doo muur sa bopp bi? Te ngaa wut mël fa. Miss, dimbali ma, bul tegati greffage. Utal mël fa waay. Del mël fa ba mel ni ku dëkk Mauritanie. Greffage moom interdit à la maison. Nee naa ko kay, Miss, sa greffage yi bàyyi ko. Utal ay kol yu mag. Seen beñe baa ngi de, beñe farine bu saf suukar. Tiwaawan ñoo ko moom. Wala ma ñam ci tuuti. Yaayu Fàllu yi, borom tissu yu baax yi, yaa ngi ci live bi de, doo ñëw lekk ci mbaxal mi tooy mi xanaa. Xam nga boo gàmmoo ba dese lu mat 46 nag, 46 ba dañ mbaxal ba sonn, puuj paaj. Waaye booy ñëw na nga muuru de, comme yow jaaykatu tissu nga, na nga kolu muuru gafal. Xam nga loolu waa Màkka di def, gafal. Da nga muuru ba nëbbaale sa kanam gi. Màkka comme noonu jigéen ñi di def, nga xam dañuy jël muur, dañuy mu mël fawu muuru, jël benn affaire teg ko seen kanam yi, nga xam ne duñu gis. Ñoom ñoo lay gis te doo leen gis. Booy ñëw na nga def noonu, da nga maaram. Comme yow jaaykatu tissu nga, war nga am tissu yu doy, na nga muuru. Bul maquillage nag. Waaw, bul maquillage, bul puudaru. Waaw, booy ñëw moom bul nuyu kenn, nekkal genre ibaadu yooyu rek. Loolu la gaa yi bëgg kay. Bismillah, jàmm. Góor gi ñëw na nga sol caaye, sol xaftaan bu jot, takk ay weer. Jigéen musóoru, muuru, mël fawu. Waaw, ngeen mel ni ay naar yooyu nekk ca Makka. Seen kanam yi bu mu feeñ, seen bët bu mu feeñ. Waaw, ngeen ñëw lekk ci mbaxal mu tooy. Kon boog maaram, invité naa la ci mbaxal mu tooy mi, puuj paaj. Waaw, nag wu ndaw la, veau, mbaxalu veau. Voilà, c'était juste quelques minutes de divertissement avec votre ami et préféré, Moulay Abdel Aziz Sy Al Amin Ndiaye, ici en direct à Tivaouane, toujours au Gamou. J'espère que le mbaxal n'est pas interdit. Puuj paaj n'est pas interdit. Wax leen lu leer balaa ñu ko ñu ngi teg ci ni damay bañ yàq ko, ñu naan ma kenn waru fee lekk mbaxal, dañ ko fi interdit. Diw day bañ mbaxal, sëriñ bi bëggul mbaxal ak yooyu, loolu laay bañ de. Wax leen lu leer rek balaa ñu koy yàq. Puuj paaj laay def, naa ci am autorisation doog ko def. Comme lii xew sa biir kër léegi, da nga war a am autorisation di ko def. Wax leen ma ndax mbaxal mi c'est autorisé. Yaakaar naa lekk beñe moom c'est pas interdit. Togg fi mbaxal c'est pas interdit. Puuj paaj tey, suba ñu togg mbaxal, mais mbaxalu naar nag bu weex tàll, am kaani mokk, boobu war naa neex. Bàyyi mu dugal ko ci menu bi. Tey mbaxalu puuj paaj, suba mbaxalu naar, ginnaaw suba ñu togg daxin gu saf sap boo xam ni diwlin gi day tëmb ca kaw, am graisse, xool nag wu duuf ñu def ko. Bu samedi wala dimanche ñu def mbaxalu Saalum nag, oh, bu am gerte nooflaay. Yaakaar naa loolu interdit wuñ ko. Wax leen ma nag balaa ñuy taal cin li yàq ko, ngeen naan waruñu fi woon lekk mbaxal ak waruñu fi woon puuj paaj ak waruñu fi woon def nangam. Man daal wax naa leen, kuy ñëw di lekk si mbaxal wala puuj paaj, na nga kolu, musóoru, gafalu. Gafal, gafal mooy loolu naari di sol, nga xam ne seen bët yi du feeñ. Comme neen ngeen ko bëggee, fekk si naa leen ci gafal bu kenn teg greffage fii. Wax naa miis sax mu may greffage. Waaw, comme moom réew mi léegi moom constitution bi dañ cee dugal muuraay obligatoire. Comme constitution bi léegi dañ cee def amul teg greffage, amul takk or, amul poudre, amul maquillage, na réciproque rek.
Na réciproque rek. Ñuy wax ñëpp lay xam ak les petits waaraatekat la yu ne ci ay di wax ñooñu ñëpp. Moi, j'ai toujours dit que je vais pas répondre et je ne répondrai jamais. Waaye dinaa commenter di dara rek nag, amul problème. Beignet, c'est pas interdit, ah, puuj paaj, c'est pas interdit. Kon boog ba ci kanam gars yi, ma bàyyi leen tuuti bu mbaxal mi ñoree ma woo leen, wala su ngeen mën na monter ngeen dem abonné, envoyé ma message, ma tontu leen, ñu waxtaan. Mbaxalu puuj paaj la tey, suba mbaxalu Saalum, ginnaaw suba daxin, dimanche normalement si on peut faire du mbaxalu Saloum avec du gerte noflaay, ça va faire l'affaire. Donc je vous donne rendez-vous tout à l'heure avec du mbaxalu Saloum ici en direct sur Tivaouane. Merci.